Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Ànd sëñ am sa fasaale nu na nga dem, noo ngi bëgg nu bëgg nañu ànd ak yow, waaye fasaale nu sëñ bi jàpp suñuy loxo ca buum gu dëgër gi ñoddi nu.
الواحد القهار لمن جاد بالهدى قبل الحال يا عبد النداء يا بابك المولى يعاني مسددا لساني كما صفى فؤادي موحدا هداني المولى إذا دار وزادا إلى خير ندام من زنه على المصطفى
Ànd
على الواحد القهار لمن جاد بالهدى قبل الحال يا عبد النداء يا بابك المولى يعاني مسددا لساني كما صفى فؤادي موحدا هداني المولى إذا دار وزادا إلى خير ندام من زنه على المصطفى إلى غتال يا فردا.
sëñ am sa fasaale nu na nga dem, noo ngi bëgg nu bëgg nañu ànd ak yow, waaye fasaale nu sëñ bi jàpp suñuy loxo ca buum gu dëgër gi ñoddi nu. Ànd.
شكري بكل لك الحمد يا فردا عليك عن سبحي بعقدي وتساوي والبئر يا لي بذكر ما صلاتي وبالمدح بعقدي وتساوي والبئر يا لي بذكر ما صلاتي وبالمدح.
Looloo tax Cheikh Hamza moo lii lu ko waral la sëñ Bassirou waxoon rek, sëñ bi am na fulla foo ko toll mu toll la fa. Ah, lii rek la, du leneen. Loolu nag dëgg dëgg ajuwul wax nag ci làmmiñ yi sax, ñun ñëpp war nañ ko xam. Waaye nag sëriñ Bassirou moo ko waxoon, moo ko waxoon guddi ba ànd ko jël daal di taxaw ne waaye waaw, waaye sëriñ bi moo am na fulla, foo ko toll rek mu toll la fa. Fa wala jeexe wax mooy lii, mooy lii rek. Loolu kay xanaa alhamdulilah rabbil alamin, sunu borom yëmul fenn, yëmaliwul fenn sëriñ bi ci boppam. Kon nañ koy dolli ci sëriñ bi, dinu dolli nu ànd. Sëñ am sa fasaale nu na nga dem, noo ngi bëgg nu bëgg nañu ànd ak yow, waaye fasaale nu sëñ bi jàpp suñuy loxo ca buum gu dëgër gi ñoddi nu. Noonu nag la demee, ma mënees la wax, mënees la wax.
Li lu dul ñu jaamu ko loolee mooy li nga xam te mooy li mënta ñàkk. Te jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla gën a kawe mooy sax ci liggéey Sëñ Tuubaa ci ni mu ko bëgg. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, xam ne liggéey bi kat dañuy soog a tàmbali. Mbàkke, ñu ngi lay xamal ne liggéey bi dañu koy soog a tàmbali ak yow. Waxoon nga ñu ne ñu liggéey dañ ko àndi ci lu yaatu, loolee fàttewuñu ko de. Xam ne dañuy soog a door, ndax lii bu nee ñun suñu bàkk mooy liggéey Sëñ Tuubaa jaar ko ci ndongo yi, kon day mel ni ñun jógaguñu sax bay tàmbali. Nañu xam ne képp ku fi teew am nga lu loo yenn loo xam ne lu diis la, mooy liggéey ndongo yi yombul, ndax fi ñu leen mën a liggéeyee ci fànn yi dafa bëri lool, bëri na lool. Sàng rek ñu ngi koy junj ci tool yi, Mbàkke dañ ko ànd, ndax ñu ci bëri ci mbooloo mi jàng nañ wàllu agriculture, ñu ci bëri ci mbooloo jàng nañ wàllu élevage. Kon danaan ànd mbay mi ak yar bi, ndax loolee xam nañ ne lu ci mën a bijj itam ci ndongo yi képp la jëm. Te ñun ànd ak yow ci liggéey bi moo suñu sag tey, moo suñu sag ëllëg. Kon nag sant nañ bu baax, kàddu yi du gudd, ndax bu julee timis dañoo war a ñaan dellu ci yite yi, waaye ñu xam ne ñun kat ànd nañoo ku mat a àndal, waaye toog nañoo ku mat a toogal, ndax lépp lu mu lay xiir Sëñ Tuubaa lay xiir. Saa boo ko ne jàkk mu soñu la, Cheikh Amsatou Mbacké ku ne ko jàkk mu soñu la, waxantuma la muy ànd ak yow liggéey. Kon nag Mbàkke jërëjëf, waa Jaale ba tudde sant nañ bu baax, ndax bañ fiy ñëw jamono yi weesu, at yi weesu, melu ñu woon nii de, tollu ñu woon nii. Mbooloo maa ngi yokku nag, ba am na ñoo xamante nii ñoo ngi France dafa jànge, ñii ñoo ngi yeneen réew dafa jànge, ba mbooloo mi am foofu cellule. Tey jii ñi jiitu togg si ñoom sëñ maam Seex ñoom soxna yi cellule Touba lañ am. Kon mbooloo maa ngi yaatu. Leneen li nga xam ne dinaa ko jeexal itam mooy am na ñu bokkoon ci mbooloo ñoo xamante ni suñu borom dogal na xëy na nekkatuñ fi. Tey mën naa ci lim ñetti nit, muy soxna Ramatullah Jaw ak sëñ Maxari Seen ak sëñ Mamor Diouf. Ñooñee Mbàkke ñoo ngi leen di fasaale ci liggéey bi, ndax xam ne ne gënuñu leen a bëgg liggéey, ñu fonkoon liggéey bi la, ñu ci amoon pësteef lañu. Kon seen ak dem du seen yaafuus, dañoo jotle rek, dañu xam ne ñun ñëpp dinañ leen fekk. Kon ñoo ngi leen di fasaale ci liggéey bi, fañ nekk gën a leen fii nga xam ne nii fa leen jóge, te taw feexe ziar bi fekk leen fañ nekk. Loolee ñu ngi koy dagaan bu baax, dina dagaan nag nga ñaanal mbooloo mi, ndax li bëgg liggéey Sëñ Tuubaa rëy na lool, ànd ko si jëmm ji. Te borom yi diplôme fi toog, ñii di wutam xëy, ñii di wut ay stage. Kon nga ñaanal leen bu baax a baax.
Ñu jàpp ci dara, ndax jàpp gi dara yëpp lépp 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 li ko waral mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, bu naree jàpp ci dara te ñu liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla buñ ko am.
Amiin.
Doyee wuñ ko dara.
Waaw.
Dañuy lëjal kese. Liñ bëgg daal mooy jàpp ci loo xamante ni lépp ci Sëñ Tuubaa lay dellu, lépp suñ lépp ci Sëñ Tuubaa lay dellu. Kon sant nañ bu baax a baax ci wax dëgg fa Yàlla, gàttandu geeg yaatal geeg lépp. Saa buñ fi ñëwee doo bëgg sax ñu ñibbi, xam nañ ko, xam nañ loolu bu baax, xam nañ fi nga toll ci mbooloo mi. Waaye na la leer na ñuy tax. Sëriñ bi ci ay kàddu yu boppam mu ne li nekk ci xolam ci mbégte fees na dell xolam ba mënu koo génn, ba su ko doon jéem sax du ko man. Kon sëriñ bi bég na ci mbooloo mi, bég goo xamante ni ci xolam bu ko doon génne sax mënu koo génne. Mu dellu wax ne suñu cant ñun ci moom boole na ko cantam ci borom Touba, ñu jël lépp dëxëñ ko jébbal ko borom Touba, mu sant ko Yàlla moom mi nga xam ne moom kese moo mat a sant. Sëriñ bi nee na borom Touba de fekk nañu fu xat def ci yow mbégte moo xamante ni boo ko doon bëgg a génn sax doo ko mën a génn. Ku ne fekk na la foo xamante ni def ci yow mbégte moo xamante ni boo ko doon génn sax doo ko mën a génn. Kon nee na ñun luñ ko sant doyut, ba pare defal ñu xasida yi nga xam ne mooy lépp àdduna. Kon ni mu ko waxee rek, kàddu yi ni mu ko waxee duma ko mën a waxee noonu, ndax xóot na xóot xóot boo xamante ni ak mbégte mi am ci mbooloo mi tax na kàddu yi mënuma ko toftale ni mu ko waxee. Waaye daal ci gàttal ñu xam ne sëriñ bi moom bég na ci mbooloo mi, bég boo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Man noonu laa mën a tënki kàddu yi, ndax kàddu bi damaa daaneel. Waaw, ba muy wax nekkuma fi sax, xaw ma sax lan lay wax. Kon sant nañ bu baax Mbàkke, ñun ñoo war a sant. Kon nañ jël suñu cant ak lépp jébbal ko ko, mu jébbal ko borom Touba. Jërëjëf.